Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk internet yi. Kona mbokkum réew mi ci seen C'est le bon TV, seen émission li ci mbedd mi. Ma koy def ak sama xarit, sama doomu ndey, le grand Tambalaay Sabey Mbay Logique. Damay wax ni sant Caam boolewu ko ci mbaar mi, daa fekk mu mën a xel cin pire. Loolu soo ko déggee mooy talent. Ñuy waxtaanee nag actualité ak lépp luy xew ci Sénégal, ñu koy toog di ko waxtaanee ci yar ak ci teggin. Tey nag ñu ay waxtaanee actualité comme d'habitude, waaye nag dañ naan boo déggee dara xew na rek, am na lu tax. Te nag kuy wàlliyaani sa dëkku daa tëggul. Ñun APIX dañoo am ay revendication yu ñuy war a revendiquer. Ñu am ay jeunes APIX yu ñu dajale, ku mel ni Jibi Suur ak Sada Congaan. Képp kuy waa APIX wala nga dëkk ci zone Tivaouane Peulh ñàgg commune bi, xam nga jeunes yooyu ci dynamique ak bëgg seenu réew, muy patriotisme. Dinañ waxtaanee actualité aussi, mooy li nga xam ne mooy nemmeeku tour bi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy def, ban impact la am sur socialement ak naka la ñu ko gisee, ndax ay ndaw lañ te dañuy waxtaanee lépp luy actualité. Kon gars yi, su ma leen nee nuyu naa leen, lu ngeen may wax? Mbay, na nga def?
Ah Kona, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di nuyu suñu invité yi tey, ñu ki Jibi Sour ak Sada Congaan, di ñi nga xamante ne tey maanaam réew mi rek a leen ñor ak seen gox. Ku leen xam ci loolu nga, comme ni nga ko waxee sànq rek, ci loolu nga leen xamee. Ñu ngi nuyu bu baax a baax suñu caméraman wan Elix.
Kenn du moom.
Di nuyu am Aliou Guèye. Wan Lyrics. Nekk si jàpp si technique bi.
Ak papa.
Ak papa, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu waa réew mi yëpp. Di nuyu suñu baay Boubacar Kébé, dëkk fii nii, mooy papa ñoom Abdou Kébé.
Doo ko rëccu.
Ndax ku baax la. Ak ñoom Ousmane Oussou Kébé ñëpp, ñoom Ndoura.
Doo ko rëccu.
Di nuyu siyaar waa kër gi yëpp, di siyaar waa àdduna waa ak ñëpp daal, ñu ngi leen nuyu.
Jërëjëf Mbaye ci nuyoo bu sell bi. Laurence Mendy, Adama La Lion borom Paris, Aline Sey numéro 2 Guédiawaye, ah Dekkil Lamb, groupe Sénégal jar na ko, Sénégal horizon 2024. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewal, patriote international monde, groupe Sika, ah Apix Tivaouane Peulh, fépp fu waay nekk rek ñu ngi lay bégee. Waaye ñooñu mënuñ leen bañ a tudd, ndax damay wax ni dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, waaye dooley site internet abonnement la, partager, aimer, te ñooñu koy defal nekk au niveau international. Mais Mbaye nag dafa am benn, balaa may jox sunu gan yi nu nuyoo, dafa am comme ñun C'est le bon international la, ku bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor. Donc dañuy laaj lu nekk, dañuy ku nekk day bëgg daal di jaar service commercial, ñu lay jàllaleel say mbir. Ah lii fondation Tim Salihat la. Xëy na Sadik dina def seen numéro yi ci bas d'écran bi. Kaolack la ñu nekk, mais dañuy jël ay orphelins ak ay xale yoo xam ne dañoo manqué dund, ñu daal di leen jàppale, di jàppale seen i waajur ci di leen nemmeeku te di leen may li nga xam ne moom la ñuy dundee. Tim Salihat la tudd, nekk fële ca Kaolack. Ñuy ñaan képp koo xam ne rek am nga doole, mën nga jàppale néew di doole wala jirim, nga contacter leen. Sadik dina def numéro yi ci bas d'écran bi, 77 390 72 54. Jibi Suur, su ma ne leen nuyu naa la, loo may wax?
Maa ngi leen di fay, mbokkum réew mi, patriote bu mag bi. Maa ngi lay ziar, di ziar say followers, di ziar C'est le bon TV, di nuyu képp kuy yeewoo APIX, di nuyu képp koo xamante ne rek mi ngi si tund Tivaouane Peulh ñàgg ñàkku rab, di leen wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Jibi Sour le patriote, Jibi Sour jeune bi nga xamante ni il est infatigable. Sada Congaan, su ma ne leen nuyu naa la, loo may wax?
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum C'est le bon TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di nuyu population cité APIX, di nuyu aussi population commune de Tivaouane Peulh Niaga, di nuyu Sénégal daal.
TV.
Képp koo xamante ni tey yaa ngi dund ay jafe-jafe nekk ci biir Sénégal, ñu ngi lay masaw, di la nuyu bu baax a baax a baax, incha Allah.
Jërëjëf Sada Congaan ci nuyoo bu am solo bi. Ñu ngi fay jaaree di nuyu waa Sika bi yëpp, ñoom Mbaye Sall ñu nekk ci environnement bi, Père Dia, Makodou Fall, ah délégué Sall, ah Babacar Mbaye mii toog, nga xam ne gabion yi fii ñuy tab defaree garab yëpp yaa ko suude bénévolement.
Ak ban yi.
Waaw, kon foofu la ñuy duggee rek ci actualité. Dañuy mujjee nag nemmeeku tuur Ousmane Sonko bi. Ñu am benn jàngat buñ ci def, ndax jóg na, waaye jugin bi amoon na tuuti coow suur, mais après à la fin Yàlla def na jàmm ba mu ngi wër Sénégal. Naka ngeen ko jàngatee? Ndax ay jeunes ngeen te ci Sénégal ngeen bokk, war ngeen ci wax seen xalaat, ndax Macky Sall jugoon na fi fan yee passé def tournée économique, tuddee ko tournée économique wër Sénégal, mais xawoon na may incident tuuti.
Ay ñu gis ay nervi di xeex ak ay askan, ay deret xaw ci tuuru, am ñu ci gaañu. Mais gis nañ Ousmane Sonko ba mu jugee ba léegi deret tuuruwul, kenn gaañuwul, te mu ngi def li mu bëgg a def ci jàmm ak salaam. Kon fitna gi ñuy askanelee opposition bi wala fitna bi ñuy askanelee parti au pouvoir, maanaam bu ñu xoolee les faits, kan moo am fitna bi? Parce que gis nañ ni dëkk bi dal na te teewul waajam ngi doxi soxlaam. Kon war nañ leen ci laaj seen xalaat. Léegi nag, balaa ñuy wax loolu nag, dañuy wax actualité bi ci cité bi ba pare. Ndax cité APIX tey zone de recasement la, comme ni ngeen ko déggee, ñu indi woon, ñu jëlee ñu ay bërëb, indi ñu fi. Kii dafay taxaw taxawaayu PAP. PAP soo ko déggee mooy personne affectée par le projet. Kii dafay taxaw taxawaayu PAP aussi, waaye dafa jënd ci PAP. Djiby Sour, su ma la lee kan moo war a dëkk APIX, kan moo am privilège wala autorité wala droit dëkk biir APIX, lan nga may wax?
Merci mbokkum réew mi, question bu am importance. Kan moo war a dëkk APIX? Ñi nga xamante ne ñoo jóge autoroute à péage laal na seen kër. Am na ñoo xamante ne canal moom moo jaar, moom moo traverse seen koñ. Ñu ne leen réew mi moo soxla nga dëkk fenn pendant 30 ans, 25 ans, 15 ans, pendant 100 ans. Ñu ne la réew mi nga moo soxla nga nekk patriote, gëm sa bopp, gëm projet bi, nga ne ah, comme que réew mi soxla de, je préfère ma sacrifier wu pour l'intérêt de tout le monde. Ñu ne ah, kooku de am na site boo xamante ne de defar nañ ko pour ñoom, ñu yóbbu leen fa, malgré résistance yi, malgré conditions yi, malgré histoire ba ngay bàyyi foofu, malgré fa nga bind lépp, nga def fa sa histoire, màgg fa, yaroo fa, miin koñ bi. Ñu xëy suba ne la kaay ñu buub la yóbbu la, nga ne ñu ne réew mi moo soxla, nga nekk patriote, nga gëm loolu, nga ne ah, xaaral ma sacrifié wu rek ma dem. Waaye ba ñu ñëwee fii, lan lañ fi fekk ba ñu ñëwee fii?
Ñëwaguma foofu. Dama laa laaj ne la ki war a dëkk APIX, defe naa leer na ci bopp askan wi, ki nga xam ni moo am war a dëkk APIX, ndax APIX nekkul ku jóg dëkk fi. Kon Sadio Tongane, nga xam ne yow impacté du TER nga, Yàlla dogal nga ñëw dëkk APIX légalement. Ba nga dëkkee APIX ak bi nga jugee ci TER bi ak bi nga ñëwee APIX, lan nga ñu mën a wax ci taxawaayu APIX? Li ma laaj Djiby Sour moom laa lay wax, lan ban taxawaay nga fi gis ak laka nga fi dëkkee?
Waaw, loolu moom dama ciy sawar tontu la ci bu baax. Parce que ñun ay déplacé lañ ci train express régional. Man dama ne déplacé bi kenn mënu ko fay. Parce que psychologiquement, fi nga juddoo, fi nga màggee, yaroo fa, maanaam daj fa lu ne, dund fa lu ne. Yaa ngi dégg? Kon benn instant suñ la déplacé wee, déplacé sa mémoire, indi la ci bërëb boo xamante ni xamoo fa dara. Parce que fële bàyyi nga fa hôpital, bàyyi nga fa ay jàkka, bàyyi nga fa lépp, sa liggéey aussi bàyyi nga ko foofu, ñu indi la ci dëkk boo xamante ni da nga ñëw tumuranke, daj fi coono yu nekk, état recasé la fii nii. Kon yaakaar naa ni dafa war a topp recasement bi ba mu jeex takk, ba satisfaire la yow mi nga xamante ni yow yaay pap bi, yow la déplacé ci. Parce que nekk patriote dëgg mooy nga nangu ñu toj sa kër, déplacé la, indi la foo xamante ni tey jii da nga fa wéet, jànkonte fa ak ay coono. Yow yaa bëgg Sénégal, yow yaa bëgg sa réew. Parce que ku mel noonu dañ ko war a topp, di ko saytu, di ko saytu ba du am benn jafe-jafe ci dundam. Mais nag malheureusement sunu état yi ni ñuy déplacé wee nit, maanaam nekk na ci lu anam boo xamante ni dara jaaru ci yoon. Loolu moom dañ koy déplorer, dara rafetu ci daal.
Jërëjëf Sada Thiongane, yow da nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañ déplacé ci TER bi. Yàlla dogal nga ñëw APIX, nga jënd fi kër, jënd ko ci PAP. Kon PAP bi moo la jaay ay droit wam. Comme ni ko Djiby Sour waxee, fii PAP moo fi mën a dëkk. Boo déggee PAP mooy personne affectée par le projet, mooy ñi nga xam ne ñoom ni ko comme ni ko Djiby waxee, ñoom lañ tëj seen kër ci lépp luy marché public, ñu nangu ko comme des patriotes. Kii bu jëndee ci PAP moom da koy jaay ay droit am. Kon APIX ñaari ñoo fi mën a dëkk. Djiby Sour, su ma déggee ci li ngeen seen introduction, mooy ki nga xam ni PAP la, mooy dañ ko déplacé, état moo ko soxla te fi mu dëkkoon mu joxe ko ñëw, ak ki nga xam ne moo jaay ay droit wam ki nga xamante ne moo bëgg a dëkk APIX. Kon ju dul ñaar ñooñu waruñu fi dëkk. Kon mbay logique, yow it dama lay laaj ne la ndax APIX biñ la fi déplacé, parce que tey taxawaayu invité nga taxawee, parce que yow tamit PAP nga, dañoo déplacé sa baay, moo tax nga dëkk fii. Kon dama lay wax ni yow ba nga ñëwee APIX, ndax condition yi nga xamante ni moom la leen waa APIX waxoon ak condition yi leen état waxoon, ndax réunir na fii nii ci biir cité bi?
Non, réunir lañ ñu waxoon, promesse yi ñu wax, promesse yooyu yëpp ba taxu ñu d'accord ñëw fii nii, gisuñu ko. Bañ ne ko sax dañu see jaaree sax ñee, ndax Macky Sall ñëw na fii ci foyer bi, laaj ñu ne ko 44 milliards lañ fi def. Mu ne ko baax na de, waaye liñ fi def ba liñ defar baax na, waaye dafa ëpp.
Macky wax lii.
Maanaam daf ñoo ñee.
Mbay wax, mbay, mbay wax, mbay, mbay, dama lay wax, demal nga toog de. Xam nga yow bëggoo toog.
Macky ñëw ci foyer bii, ñu luy ay koko, ay garab koko, samp ko koko ci laa wax de, samp ko ci côté fi nga xam fa la dafa garab koko ci, xam ñoom ñoo war dafa projet bi yegg. Projet bi loolu koko ci projet yi la bokkoon, mais jotuñu ko defal comme Macky yi ñëw.
Te dégg naa 40 millions de garab lañ jënd.
Ñu ñëw samp fi garab yow, affaire bi jàllee, garab yëpp dañ ko buddi yóbbuwaat delloo ko borom, dañ ko luye. Mu ne liñ def fii jaaduwul ci ab cité APIX. Ku te ku la ñee du la dimbali. Maanaam APIX lim ñuy waxoon yëpp, muy société bi di état bi, maanaam bu mu ne état bi jamono Ablaye Wade, Ablaye Wade moo ko fi defar, mais état continuité la, état continuité la.
Kon bi nguuru Macky Sall ñëwee dafa am blocage.
Dafa am blocage.
Ci yi ñu leen
Ñoom Sénégal dañoo rëy. Maanaam damay commencé dara, du ma ko yeggal, man damay bëgg commencé beneen bâtiment, bàyyi bâtiment boobu, loolu yàq la, gaspillage la si xaalis Sénégal.
Mais xam nga la laa la laaj, Mbaye, ndax liñ leen digoon en tant que PAP En tant que ki nga xam ne mooy impacté.
Ci laa ne. Waaw.
Ndax bi ngeen ñëwee ci biir cité bi, ndax loolu da ñoom respecté nañ seen engagement?
Gisuñu si dara, au contraire, si ni espace la ñuy jël di jaay sax, au contraire, te loolu si projet bi la bokkoon.
Ñëwaguma foofu.
Waaw, mais comme Yàlla baax na, dañuy waxtaan.
Maanaam dañ leen woon bu ngeen ñëwee di ngeen am école. Ndax école am na fi?
Waaw, du def ay double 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 ay espace. Maanaam bu ñu defoon benn école, dinañu defal réserve boo xam ne pour en cas où population bu demee ba yokku, ñu tabax leen école. Mais tey jii loolu yëpp bokk na ci li nga xamante ne ñoom diggoon nañu ko te defuñu ko. Maanaam au contraire, boo gisee dégg, boo bëggee dégg dëgg, kër gu fi pare bañ kii peinture ko, dafa ko vitre aluminium, kooku dafa jënd te borom doole la. Mais kër goo fi gis raaxaguñ ko, état bi moo ko déplacé.
Léegi da nga may joxal Jibi Sour. Jibi Sour, li ma lay laaj mooy en tant que PAP, ndax yéen amoo leen woon ay représentants? Mooy projet bu amee, normalement war nañ am kuréel goo xam dafay légal, kuréel boobu moom mooy défendre les intérêts des déplacés, parce que ñëpp mënuñu dem di waxandoo à la fois, il faut ngeen organiser wu. Est-ce que amoon ngeen ay représentants par rapport ak déplacement bi ñu leen déplacé?
Waaw, amoon nañu représentant yu fa nekkoon, parce que dañ kaa jëfoon ay pàcc pàcc. Bañ ko defee pàcc pàcc, ñu xool ni ñu ne comme que ñëpp mënuñoo ñëw, comme mbooloo la, ñëpp mënuñoo ñëw, mais organisez-vous en association. Ba ñu organiser wu en association, ñu am ay représentants yoo xamante ne demoon nañ fa pour représenter ñu, pour waxal li nga xamante ne moom mooy baatu askan wi, lan lañ bëgg, lan la population bi bëgg. La première chose lu ñu leen njëkkoon a wax, dañ leen wax dañ leen di jox xaalis ku nekk dem. Ñu ne déedéet, boo leen joxe xaalis dañ koy lekk. Ñu ne dañ leen di jox xaalis, jox leen kër. Jam ñaajo sax lañ ñu bëggoon yóbbu wuti 50. Ñu ne suñuy activité économique yëpp ñun de fii lañ koy defee, ca fii zone bii la ñu miin, fi lañ mi fi lañ fi lañ fi lañ fi lañ jàngee, fi lañ màggee. Ñu ne ah, ñu toog ba si yàgg, fii ñii ñu nekk sax dañ ko préparé woon foofu fi nga xamante ne moom mooy aéroport, lañ ko préparé woon, aéroport Diass bi, fii lañ ko waroon a def. Ba si yàgg ñu ne ah, fii de est-ce que duñ ko jox ñoo xamante ne comme toujours au Sénégal dafa am benn clan bourgeois boo xamante ne jàpp nañu lépp lu baax ñoom ñoo ko war a lekk. Mu ñu ne est-ce que duñ ko jox les magistrats, est-ce que duñ ko jox les hauts gradés pour que ñoom ñu ñëw ko retraité ñëw dëkk fi? Ñu ne déedéet. Ba Yàlla def nag mënd am, Yàlla def tamit autoroute à péage bi jaar fa, ñii canal jaar seen kër. Ñu ne amuñu fu ñu leen reloger. Ñu ne ah, programme bu bees. Ñu ne si la Ablaye Wade ne fan moo fi def espace? Ñu ne ko espace am na fële APIX, am na fu ñu doon aménager pour foofu aéroport. Mu ne nañ ko jox ñi nga xamante ne mooy ñii impacté yi.
Mooy ñi mbënd nangu seen kër ak ñi autoroute jaar seen kër.
Jaar seen kër.
Mooy piste irrégulière sud.
Mi ngi noonu. Ban fi ñëwee nag, ñu ñëw fi dans des conditions yu metti.
Non, ndax seen représentant yi, parce que déjà amoon da nga ne déjà amoon ngeen association, représentant yooyu, est-ce que taxawaay bu war taxawoon nañ ko ci jamono boobu ak année bi ñu leen déplacé?
Waaw, parce que amoon na benn taxawaay boo xamante ne wax dëgg Yàlla defoon nañ ko, parce que tout n'est pas négatif dans le bilan, am na lu ci positif. Taxawoon nañ taxawaay bu mat sëkk, mais à un moment donné ils se sont relâchés, on sait pas, xamuñu lu xew. À un moment donné amoon nañ benn suivi ba ñëpp ñëwoo, ñu rallié wu, mais à un moment donné nag ñu jékki-jékki nag gis ab relâchement, xamuñu lu xew, parce que projet bu yeggul léegi, on n'a aucune explication, xamuñu nag lan moo xew. Quand au cas booy demander explication, doo am loo xamante ne mooy lu leer. Ñu ne ñu ne yónni woon, pourquoi mënuñoo am lu leer? Ñoom tamit ils se disent que nous n'avons pas la bonne information, duñ la wax loo xamante ne mooy lu tegu. Muñ leen, toog leen, xaar leen, ñi ngi ci yéen. C'est le même discours diplomatique lañ ñuy téye. Ñu ne nag loolu ça suffit.
Pendant combien d'années?
Pendant presque 5 ans.
Léegi Djiby Sour, damay ñëw ci Sada. Tu as été très clair, mais Sada Thiongane, APIX bii nii dama déggoon ñu ne 2039 maisons moo fi war a am, mais ñun dañoo xëy xëy Dafa mel ni dañu defaraat beneen carte boo xamante ni nii bañ ñuy plan directeur bi nga xam ne moom lañ ñu jaayoon. Ñu am espace yoo xam ne même boo dee pap, boo ci tegee sa loxo, ñu ne la noo fii du pour dëkkuwaay. Ndax bi ñu ñëwee fii, Sada, loolu respecté nañ ko ñoom autorités yi wala déet? Ndax damaa xëy rek gis dëkk bi yëpp, c'est-à-dire dina leen ko wan ci vidéo yi, takk ay brassard rouge ci buntu kër yi. Mais balaa boobu sax, xëy na yéen a ngi takk brassard, mais président de la République am na lu mu waxoon ci ñuy takk brassard rouge. Nee na bu ngeen ko takkee du ma ko gis. Yéen xanaa da ngeen déggul discours boobu. Brassard rouge, mais waa ji ngeen bëgg mu gis ko, nee na moom du gis rouge de.
Waaw, loolu moom li ma ciy tontu mooy que ni ay citoyens sénégalais lañ dëkk ci biir cité bi. Comme ni ko projet bi tëggee, mooy 2039 maisons moom moo war a am ci biir cité bi. 2039 maisons yooyu nag, dañu bàyyi ay espace yoo xamante ni fa la askan bi di moomee seen bopp, fa la askan bi di amee, maanaam fi la ñuy féexloo seen cadre de vie tamit, maanaam fa lañ koy ñoŋalee. Parce que tey imagine lu site bu mel ni APIX, ñu génnee fi tey 2039 maisons, dinañ fi bàyyi ay espace yoo xamante ni, parce que 2039 maisons, ay junni junni doomu aadama ñoom ñoo nar a yeewoo ci biir cité bi. Ak tamit environnement wu commune de Tivaouane Peulh Niaga, Kër Massar, ba ñeneen ñi nga xamante ni tey ñu ngi ay vers Almadies, ñoom ñëpp fii la ñuy ñëw di gis seen bopp. Kon tey lii nga xamante ni tey maanaam def nañ ko fi, buñ ñu ko maanaam buñ ñu ko soxore, buñ ñu ko iñaane.
Kon su ma déggee loolu mooy lan moo waral dëgg-dëgg kon ñaxtu gi? Parce que dafa mel ni ñaxtu gi mu ngi bëgg a yàgg. Parce que 2039 logements moo fi war a am, mais am na ay espace yu ñu tuddee espace de haut usage de haute densité mixte. Am na ay espace commercial, am na espace. Ndax espace yooyu dafa am ay détournement d'objectif?
Waaw, espace yooyu dafa am ay détournement des objectifs, parce que mënuñu fi bàyyi def ay centre commercial, yaa ngi dégg, foo xamante ni ku xool cité APIX nu mu mel, yaa ngi dégg, ak junni junni doomu aadama yi fi nar a yeewoo, faw ñu bàyyi fi ay centre commercial. Faw tamit aussi ñu bàyyi fi ay espace public yoo xamante ni maanaam population bi dinañ ci mën a gis seen bopp. Faw ñu bàyyi fi tamit ay espace yoo xamante ni tey maanaam zone boobu lépp luñ fa bëgg ci côté commercial, ñoom population bi, mu nekk intérêt public, mu nekk intérêt général, ñoom ci espace yooyu noonu war nañ ko fa war a mën a am. Mais tey bu ñu gisee loolu noonu yëpp tey jii nii, maanaam jaarale wuñ ko ci yoon, jaarale wuñ ko ci yoon, parce que Sénégal tey fii ñu toll nii, gis nañ ni maanaam sunu état yi suuf rek la ñuy bañ a gis, te alors que dañu war a jóge ci maanaam lu mel noonu. Tey jii population bu nekk war na mën a gis boppam ci suuf si, mais ñu bañ ko def kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Léegi Sada, dama la laaj, dama ne lan moo waral ma xëy xëy dugg ci biir cité bi, gis kër yëpp takk ay morceaux yu xonk? Lan moo waral loolu? Ndax dégg naa lu yëngu lu ne la ko yëngalu ko ëpp doole.
Dëgg la. Li waral loolu, dañu gis ay bandits fonciers ñoo xamante ni tey suuf rek la ñuy bañ a gis ci seen maanaam àdduna. Gis nañ ni lépp lu baax rek maanaam du pour askan bi, pour ñoom la. Ñooñu nag tey ñoom ñoo ñëw ci biir cité bi, yaa ngi dégg, maanaam jël ay espace public, dagg ko ay 150 mètres carrés, di ko jaay, yaa ngi dégg, ba pare nag génnee ci ay boo yoo xamante ni ñun ñi nga xamante ni tey ñun la ñu déplacé, toj sunuy kër par autoroute à péage ak piste 1, piste 2, ñun ñooñu sax amaguñu kayit yu mel noonu. Te tey 12 ans ñu ngi topp ci sunuy kayitu kër, mënuñoo fexe ba loolu antu.
Kon Sada Thiongane, titre foncier individuel yi depuis 12 ans yéen a ngi ciy topp.
Effectivement.
Te pourtant suufu APIX bi dafa dem ba géej, titre foncier 60 43 R la.
Merci.
Mais il paraît que depuis 12 ans yéen a ngi topp ci seen kayit, mais waxuñu leen woon loolu.
Te waxuñu ñu woon loolu aussi. Boobu ba léegi ñu ngi ciy topp di daw. Mais beneen bu ci gën a yéeme mooy dañu jël suñu ay espace public, dagg ko ay 150 mètres carrés, génnee ci ay baay baay yoo xamante ni ñun xamuñu fan la jógee. Ba pare ñu ñëw, ñun ñi nga xamante ni tey ay acte de conciliation la ñu am, jotaguñu sunuy kër, sunuy kayitu kër réel. Ñun ñooñu tey ji ñooñu daal ñooñu ñooy kumba am nday ak kumba amul nday, ñooñu daal ñooñu gën demin.
Léegi Sada, kon man su ma la laajee à qui la faute, kan moo am responsabilité li waa cité APIX di dund muy injustice bi, kan moo yor responsabilité bi?
Waaw, responsabilité bi moom mooy man du ma jam baaraam tuuma kenn ku dul état, parce que état moom mooy nday ji seex, te tamit nday ji seex maanaam njaaxaanaay nga war a tëddee. Doo gis tey population di souffrir, yaa ngi dégg, di am ay jafe-jafe, ñuy dëkk ci ay conditions yoo xamante ni dara baaxu ci, dara jaaduwu ci, yow nga toog fi nga toog. Loolu sincèrement ñu ngi koy déplorer, di wax tamit président de la République du Sénégal, tey moom la ñu dénk baatu askan bi. Képp koo xamante ni tey maanaam am nga lu la métti, automatiquement moom da ci war a taxaw, da ci war a veiller, Yaa ngi dégg, parce que loolu moo tax tey jii ñu teg ko fi. Ñun population cité Apix, bu ñu gisee drapeau yi tey jii nii ñu xonkal cité bi, parce que am na lu ñuy metti ci suñu xol, am na loo xamante ni dara neexuñu ci.
Mooy sentiment d'injustice ngeen di ressentir.
Merci. Loolu la ñuy sentir, loolu la ñuy sentir, parce que tey imaginel nga dëkk ci kër, parce que ku ne kër ne këyitu kër. Pendant 12 ans ñuy daw ci suñuy këyitu kër, mënuñu kaa jot. Mais loolu dañ koy déplorer, loolu jekkul, jaaduwul. Te aussi espace public yi nga xamante ni pour population bi la, ñun population bi, surtout les jeunes ak population cité Apix ba commune de Tivaouane Peulh Niaga, ñun ñu ngi taxaw di veiller ci sunu suuf. Moom président Macky Sall moom moo taxaw ne askan bi, képp koo xamante ni tey am nga suuf, dee leen veiller ci seen espace public yi, bu leen nangu kenn di ci teg loxo.
Jërëjëf.
Message boobu noonu moom moo ko lancé, te ñun ñu ngi ci, duñ ci arrière te duñ ci dellu ginnaaw.
Jërëjëf Sada Thiang Thiongane, le message est clair. Mais Mbaye Logique, en tant que déplacé, en tant que pape, Mbaye Logique, ndax dëkk warta am poumon, liñ naan poumon, parce que dafa am ay espace yoo xam ne tey commission environnement bi nga xam ne moo fi nekk, ña ngay góorgóorlu seeni dërëm, seeni ñaar dërëm. Dafa mel ni citoyen APIX ay citoyen modèle lañ, xaaruñu nguur ci ñoom ci dara, xaaruñu mairie ci dara, ndax yaa ngi fi depuis 2016. Kon xam nga ni cité APIX, xam nga li fi xew. Kon Babacar, su ma nelee ndax ban taxawaay ngeen war a taxaw ba mën a injustice bii ngeen réparer ko, maanaam ban yow ban gis-gis ak ban taxawaay nga jàpp ni moom la war cité APIX war a amee?
Waaw, mooy am fulla, am fayda, parce que li nga xam yaa ko moom, bul xaar kenn woole si. Mooy population bi laay wax foofu Sada, maam ñoo war a génn jàkkaarloo ñi xam ne ñoo war a jël seen espace, parce que dëkk di am poumon, ni doomu aadama di amee poumon, noonu la dëkk di amee poumon. Mënoo ñoo jëkk jël ci dëkk boo xam dafa jege Mbëbës à tout près, muy jekk dégager ay pollution boobu saxaar si, nga ne duñu am espace boo xam ne sax pour mun fa saxal garab, ndax garab dafa am loo xam dafa am importance ci doomu aadama. Dëkk dafa war a am poumon. Espace jaay nañ ko ba jaay sax espace bi xam ne dañ ko jox pour police, mais fu police war a nekk, boo ko defee kër lu ku ñuy aar.
Bàyyi li ngay wax.
Man ngay waxal. Place sapeur bi jaay nañ ko léegi, bu lakk fay ko borom kër ko day xëy liggéey, kon lay fay lakkam.
Kon les places commerciaux, places commerce yi fi nekk pour commerce.
Château d'eau bi nga xam ne château d'eau bi yoo xam ne moo war loolu jox nit ñi ndox, jaay nañ ko def ay kër. Kooku noonu bu dëkk manqué ndox, ndax këram mën naa jox waa dëkk.
Léegi Mbaye, su ma leen loolu c'est kii am la kii la faute, kan moo amee responsabilité
Macky Sall, lu njaag Macky Sall.
Mais avant Macky Sall, mais normalement yéen amoon ngeen ay njiit.
Mais Macky Sall li ñu jot na ci, parce que def nañ ci ni vite, def nañ ci ni kii de presse.
Non, je veux dire maanaam structuration la. Je veux dire, li ma bëgg a wax mooy avant Macky Sall, parce que pour man hiérarchie la quoi. Pour man avant Macky Sall, yéen amoon ngeen benn li ma laaj suur moom laa lay laaj, amoon ngeen organisation boo xam ni moom moo war a défendre l'intérêt des papes.
Mais kooku intérêt la fi nekkee, amoon nañ ko kay.
Loolu lay laaj, est-ce que kooku lan mooy responsabilité am ak ñoom?
Association bi nga xamante ne moo nekk ci biir cité Apix.
Nan la tudd?
Association bi nan la, man xamu nu mu tudd, ndax dañ may nëbb seen tur. Dañ may ah.
PFD, PF Fraternité Développement.
PFD bi. Moom def naa moom lañ bind ci ban yi. PFD bi, ku dee PFD bi moo la rey ci DM googu.
Nan la leen PFD reyee? Parce que ñoom ñoo nekkoon seeni représentant.
Provisoirement, parce que noo nekk mënoo nekk président association te kenn falu la. Mënoo xëy ci benn dëkk nekk fa président, faaw daa am lu lay fal.
Mais ñoom ñooy wax ci turu
Amul légitimité bu maanaam bu ko war ne moom moo war a tax maanaam. Mais comme APIX dafay ñëw na amuñu ku ñu waxal, te nit mënoo ñëw dëkk te am koo waxal, ut jaar leen ci yoon nangam na ut kayit nangam na, bu ñu ñëwee mën a wax ak yéen en attendant. Mais comme ñoom ñooy fi jiitu, ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñuy jaay suuf ci te dëkk ci dëkk bii.
Mais man dama déggoon ñu ne yéen da ngeen am interlocuteur direct avec Banque mondiale, Jibi Sour.
Waaw.
Maanaam mbay, xaaral ma ñëw ci Jibi. Dama déggoon ni seen PFD boobu muy association fraternité et développement, Banque mondiale day wax ak yéen directement, parce que Banque mondiale moo doon superviser projet bi, di leen laaj ndax li état du Sénégal wàcc waxoon ak yéen, digaale ak yéen, ndax respecté na ko. Est-ce que structure boobu taxawoon na taxawaay bu mu waroon taxawee ci PAP yi?
Comme nu mu la ko waxee rek, c'est-à-dire que taxawaay boobu amul. Bu à un moment donné dafa jékki-jékki luy naan courant bu coupé, ñun ñoom, ñun ak ñoom, parce que boo xoolee.
Moo waral loolu? Parce que ñi nga jiite, njiit beeg ñi mu jiite, ndax coupure courant war na fa mën a am?
Parce que xam nga Sénégal lañ nekk, souvent gars yi dañuy ànd, da ngeen di ànd def association ne intérêt général, mais à un moment donné nit ñi dañuy dugg see, dañuy dem ba dañuy naan dañuy dem ba ci porte bi ne la toogal nga xaar ma. De ba ñu jékki-jékkee tappale yi weesuwul, bu fi Banque mondiale day ñëw fii nii, mairie bii dañuy wàccee drapeau bi.
Tappale yi weesuwul ñu jël.
Loolu, mais loolu defe naa du maire sax, dama dégg ñu ne maternité lay da ngeen ko aal maire Tivaouane Peulh.
Waaw, xam nga loolu moo gën a nekk bañ niñ ko aalee, condition yi ñu ko aalee, ñun xamuñu ko. Dañoo ñëw jékki-jékki rek, ñu fa jiitu woon ñëw, ñu ne ah, ñoom de aal nañ leen ko aal, dañ fee nekk ndegum. Mais boo xoolee quand visite Banque mondiale bu fi ñëwee, da ngay gis ni dañuy profité wàccee drapeau, mel ne fii kenn nekk fi. Tappale yi weesuwul ba ñuy dem jékki-jékki ñu yab ñu si ay oto, ñu yóbbu ñu nañu dañuy jël 99 baux sur 3000 et quelques populations. Nga dëkk ñii dëkk fi 2017 ba léegi, nga ne yow da ngay génne 99 baux sur 3000 et quelques populations. Est-ce que loolu xel nangu na ko? Ñu dem jàkkaarloo le président de l'association en tant que tel, moom kenn xamul lu ko dal, kenn xamul. Mu
Moom fii la, moom Pape la, le président de l'association.
Waaw, Pape la, Pape la. Kenn xamul lu ko dal, mu tenir fa un discours, jàkkaarloog population bi, jàkkaarloog Pabi, ne leen ni ba mu jàkkaarloog waa DSCOS ak ko ñoom colonel, préfet, ñëpp, waa APIX, mu ne leen tout est rose foofu, lépp jàmm, amuñu dara lu ñuy ñaxtu. C'est la salle ba explosé.
Léegi est-ce que loolu noonu dëgg la? Maanaam ki leen représenté, yor seen kàddu, moom nee na yéen a ngi dund Eldorado fii ci APIX bi, maanaam nekkatoo leen sax ay impacté, léegi ay bénéficiaires ngeen. Donc je pense que discours boobu la teniroon. Est-ce que discours boobu c'est vrai?
Ñëpp xam nañ ni boo jëloon sa micro romb, xam ni ce discours là c'est antipode de la vérité. Discours boobu ñëpp xam nañ ne nekkul, parce que ñu fi gën a sonn, mbokkum réew mi, mooy les impactés. Kër yi ngeen fi gis yegguñu mooy les impactés. Dañuy daaba daaba rek teg suñu teg li nga xamante ne, parce que luyaas moo lay sonal, la nga yoroon lekk nga ko, da ngay daaba daaba teg zinc.
Dégg naa même niñ leen fayee sax baaxul.
Baaxul.
Niñ leen indemniser.
On a mal négocié.
Li ñu jëndee surface yi, li ñu jëndee mètre carré yi.
On a mal négocié.
Mais c'est vos représentants qui ñoom ñoo matul seen place wala la faute à qui? Je pense que c'est ñi ngeen faloon pour ñu jiite leen, ñoom ñoo la waroon am négociation ak taxawaay bu ñu war a taxaw seen diggante yéen ak état.
C'est la triste réalité, mooy ña demoon ban leen yabalee, defuñu luñ leen yabalee, dañoo juum fan lan leen yabalee, parce que on a mal négocié ça.
Dañoo juum wala dañoo trahir askan wi, bay?
Juum amul, dañoo trahir askan wi.
Maanaam dañoo
Ci deal bi am fa ay terrain comme ñooñu ñu ci jaayee. Man ngay waxal association bu fi jiit, lu fi yàqu moo koy yàq, ndax bu njiit bu mel bu jubee rek tegle, bu jubee rek lu ñu ñëw day jub.
Waaw, waykat ba way na ko, nee na tegale bu jubee te daanuwul ba jiitoo.
Ba jiitoo jub. Mais ñun dañoo ñëw, ñun jaar lañu si yoon, parce que daf ñëw naa fi benn, am na benn waay.
Mais kon yéen est-ce que saax saaxeewuñ?
Man ngay waxal, am na benn waay ji fi indi kayit na ma damaa am na ma Babacar, ma ne ko waaw, mu ne damaa sama mbaq bi dañ ko fay jaayee terrain, mais am dafa am baay. Ma ne ko indil ma baay bi. Mu gaare otoom fii, maa ngi liggéey fii. Mu ne ma baay bi de wan ma ko, man ma ko man 2700 xaw ma 67. Ma ne ko yow de buñ fekkee dañoo tracé APIX, yow si biir bassin bi ngay dëkk. Parce que
Maanaam dañoo jaayaale bassin bi nga yaakaar.
2039 maisons nga bëgg a dem ba 2700, foo dëkk? Kon kooku dèjà duggoon ko ci bandi. Mu ñëw, ma ne ko niis fii ba niis fële, ñaata niis nga gis? Mu ne ma benn niis laa fi si espace boo xam ne daanaka lu ay kenn xam lu fa woon a mën a am ci ay kër. Kon tey jii niis boobu noonu, yow boo dëkkee fii nii, yow nan nga amee courant yow?
Mbay, doguma la, mais damay laaj Sada. Sada, léegi yow damay dégg ñu dañ leen di intimider, li tubaab naan intimider. Dañuy jékki-jékki gendarmerie ñëw fi, wala ñu jox ay membre dëkk bi, lu mel ni délégué yi, lu mel ni membre sikaay bi, te nga bokk si, Jibi Suur bokk si, ngeen bokk ci, nekk ay jeunes yu dynamique, yu gëm seen bopp, gëm seen réew, di joxe seen bakkan, mais dañuy jékki di leen indil ay convocation. Sada, ñi leen di convoqué ñan lañ? Ñan ñoo leen di convoqué ak lat ngeen di def bañ di leen convoqué?
Waaw, balaa may ñëw foofu, damay ñëw tuuti ci maanaam tey population bi, di leen jaajëfal bu baax, ñi dëkk ci biir cité bi aussi ak ñi nekk extérieur. Maanaam dañuy def ay collecte.
Mooy les bonnes volontés.
Merci, les bonnes volontés. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di maanaam di leen massawu ci coono yi ñuy daj ci biir cité bi.
Ay patriotes dëgg.
Merci, ay patriotes dëgg lañ. Maanaam tey boo xoolee, presque ay millions lañ jël dajale ko ñun au nom de population. Ñu def ay reboisement, def ay garab. Yaa ngi dégg? Def tamit aussi ay banc. Maanaam jël espace yëpp, fépp boo xamante ni defoon, parce que am naa ci for naa ci maanaam weewu bëy ñu ne Banque mondiale maanaam 40 millions lañ defoon ci banc yi ak reboisement yi. 40 millions Nee nañ association bi lañ ko joxoon.
Ñan la ko joxoon? Mooy PFD. Te ki ko jiite moom mu ngi dëkk ci biir cité bi.
Mooy PFD. Waaw, ci kaw loolu maanaam 40 millions, ñun ñu ngi def sunu première phase 6 millions 6 millions 58 mille francs lañ def suñu première phase.
Fu ngeen jëlee xaalis boobu sax?
Xaalis boobu, cotisation avec les bonnes volontés ak population bi. Kii am sa saako ciment indi, kii am sa fer indi, kii am sa béton indi, kii am say garab indi.
Léegi loolu, méthode boobu ngeen di utiliser pour préserver vos espaces, je pense.
Merci. Noonu loolu la ñuy, loolu lañ jël. Maanaam di pour aar sunuy espace, parce que 2039 maisons du ay caaxaan. Foofu ay junni junni doomu aadama ñoom ñoo fiy yeewoo. Tey jii sunu njaboot yi fa la ñu am maanaam pour gis fa seen bopp. Ñun daal ñu ngi def le tout pour gérer sunu cadre de vie, kenn duñ ko yàqal, parce que cadre de vie dafa am solo ci dëkkuwaay.
Léegi Sada, ñu revenir ci question bi ma la laaj. Est-ce que yéen am ngeen droit en tant que citoyen, nit ñëw indi baay wala mu indi lu mu mën a indi, ne gouverneur moo ko si wala ku mën a ngeen ne ko du fi tabax wala fii waru fi dëkk? Ban sañ-sañ ngeen am ba mën a tere loolu?
Waaw, ci kaw loolu, man balaa may ñëw ci question boobu nga ma posé, maanaam ay intimidation comme ni nga ko waxee.
Waaw, léegi dama bëgg nga répondre bi ba tey, parce que foofu laay rebondir pour ñëw ci intimidation bi.
Effectivement, parce que tey maanaam.
Maanaam fan ngeen teg ne espace yi nga xamante ne ñoo fi des, kenn du fa tabax? Lan, fan ngeen ko teg? Maanaam ban sañ-sañ moo leen ko may?
Xam nga tey ñun wax dëgg fa Yàlla, plan bi lim ñu wan. Plan bi lim ñu wan dafa leer. Mooy que fii ay espace public la. Ay espace la yoo xamante ni dañ ko réserver pour les populations. Ñun gisuñu fa maanaam ay borno, ñun gisuñu fa dara loo xamante ni méngoo na ak pour habitation.
Mais am na benn côté bi comme deux voies yi ne le, mais foofu dama dégg ñu ne usage à haute densité mixte la.
Waaw.
Soo ko tekkee ci olof mooy dañ ne foofu mën na doon lu nekk, waaye nag sauf à usage d'habitation.
Merci.
Mooy am kenn waru faa dagg 150 mètres carrés wala nga dagg fa 200 mètres carrés pour dëkk.
Effectivement.
Mais mën na nekk leneen, mais du pour dëkkuwaay.
Merci, d'accord naa ak yow foofu. Tey boo xoolee tey.
Léegi est-ce que foofu dañ ko dagg ay kër?
Non, man foofu wax dëgg fa Yàlla, ñun li ñu jàpp, ñun population bi, mooy que foofu du pour habitation.
Waaw, dama ne est-ce que foofu dafa am ñu fa ñëw indi ay këyit yuy wane ni foofu dañ fa am terrain?
Foofu
Loolu laay laaj.
Waaw, xam nga tey Sénégal moom, wax dëgg fa Yàlla, fu neex waaye dem jëlee kayit ñëw. Parce que tey maanaam tey acte administratif yi gars yi di def ci boo yi ñuy génnee, maanaam dafa mel ni tey ngay jënd gerte caaf, nga ñëw ñu dagg kayit boobu saamal la. Ku nekk tey, xam nga, dañ lay jox kayit ci lu ñu tegul fenn.
Kon dafa am ñu ñëw ci bande yooyu nga xam ne usage à haute densité mixte moo nekk
Merci, indi fa ay kayit yoo xamante ni baaxul.
Parce que dama dégg, Sada, dogguma la. Dama dégg ay PAP yoo xam ni, xam nga APIX moom c'est pour les PAP, personnes affectées par le projet. Fii ku dul PAP mënoo fee dëkk wala ku PAP jaay. Mais dégg naa ba nga nekkee PAP, da ngay ñëw teg sa loxo ci bande yi, ñoom waa APIX ñoo ne la fii du pour dëkkuwaay.
Effectivement.
Léegi nga ñëw dëkk fi, ñoom ñu dagg ko ay boo ay bëgg ne dëkkuwaay la. Te yow ba yow mi nga xam ne yaa tax ñu defar cité bi, ba nga ñëwee teg foofu sa loxo, dañ la la fii du pour dëkkuwaay.
Mais bi ci gën a bi gën Mais bi Bi gën a garaaw Kona, bi gën a garaaw mooy tey ñi nga xamante ni tey ñoom lañ fa indi daggal leen fa.
Est-ce que noonu la demee? Dama dégg loolu rek, est-ce que noonu la demee?
Ñoom bi ñu ñëwee dañ ne carrément fii du pour habitation, fii du pour dëkkuwaay, fii du pour dëkkuwaay, fii dañ ko war a maanaam protéger.
Moom mooy poumon wu dëkk bi daal.
Merci, mooy poumon wu dëkk bi. Tey demal fu mel ni maanaam tey ay Liberté 6, nga dem fu mel ni tey deux voies, Merci, nga dem fu mel ni tey, xam nga, ay comme ni ma la ko limee.
Deux voies, deux voies Sacré-Cœur yeeg yooyu.
ay Liberté Merci.
Dañ koy reboiser ay garab te fa fleur nit ñi di.
Te boo xoolee deux voies yooyu yëpp ak sunu deux voies yi benn la. Tey APIX, ñun Yàlla moo ñu may lii ñu am, kon nañ ñu ko bàyyee, ñu xam ne ñun dëkkuwaay bu mel nii noonu la ñu war a def Sénégal gépp ba mu daj ni dañ ko war a tabaxee.
Léegi ñëwal ci intimidation bi. Dégg naa depuis bi ngeen fi dëkkee daanaka ba léegi, daanaka chaque 2 jours ou 3 jours ñu indi leen ay convocation, ñenn membre SICAP bi di leen intimider. Intimidation boobu lan moo ko waral? Lan moo waral ngeen nekk ci ay si seeni droit ba pare police mun ne Sénégal c'est un pays de droit, gendarmerie nekk fi, gouverneur bi nga xamante ni tey moo signé boo yooyu muy ñëw fii, soi-disant boo yi, ñoom ban responsabilité ngeen am ba nit ñi di leen intimider, mel ni dëkk bi du dëkk yoon?
Effectivement, parce que gis nga affaire yi léegi, maanaam tey citoyen sénégalais bu ne ak jeune bu ne, tey boo amee fulla am fayda nga xeex dara ba jot ko, yow yaa ko xeexal sa bopp. Te gis nga mbéjum kanam, maanaam kenn du ko fajal kenn, yow yaa koy fajal sa bopp. Comprendre nga? Dañu toll ci jamono boo xamante ni faw jeunes yi jóg, faw jeunes yi yeewu. Tey Afrique dañoo jot, dafa jot pour ñu yeewu. Ni ñuy yeewoo mooy affaire yi tey amatul ay négociation, du kenn du ko réglé ci ay bureau. Population bi ñoom ñooy génn.
Mais ça kon convocation yi ñu leen di jox dëgg la?
Convocation yi dëgg la. Indi Waaw, ñi ñuy convoqué mooy maanaam comme les bandes fonciers.
Ñan ñoo leen di convoqué? Des délinquants fonciers.
Merci, les délinquants fonciers, ñoom ñoo ñuy convoqué. Te ñoom convocation yi doo ci gis kenn. Dañuy dem, xam nga, Maanaam dañuy dem fële.
Kon daal dañu leen bëgg a intimider daal, dañu leen bëgg a tiital daal.
dañu bëgg a Intimider daal, te loolu ñun xooxataluñu.
Ñu ngi woo naar ci guuxum soow.
Merci, loolu xooxataluñu, loolu taxuñoo taxu du ñu en arrière, du ñu daw, du ñu tiit te du ñu ragal. Te instant bii nii dinañ def le tout ba bàyyi fi way wu rafet te bañuñu ci dara nag.
Lan nga tuddee way wu rafet, Sada?
Waaw, way wu rafet mooy tey maanaam nga nekk jeune. Nga nekk jeune.
Xoolal caméra bi, Sada.
Nekk jeune, engagé wu dëkk ci sa biir gox, sa gox lépp lu mu woote nga ñëw ci, te en même temps aussi sa gox bu amee ay jafe-jafe nga xar ci sa tànk tubéy, na la jaral sax sa bakkan, parce que loolu mooy patriote dëgg. Instant bi nii tollootuñ ci ay négociation.
Pourtant nag doguma la saa Dama lay relancer, doguma la.
lii ñuy réclamer.
Ablaye Wade waxoon na leen ko, nee na yéen bu ngeen sàgganee APIX dinañ ko nangu ci seeni loxo. Est-ce que waxam jooju, histoire bi dafa nekk di dëggal loolu?
Waaw, wax boobu dafa ñëw, wax boobu dafa ñëw parce que tey
Parce que dégg naa ñu naan fii du dëkku baadoola, nee nañ ñun ay baadoola lañ.
du dëkku Baadoola, waaw, parce que tey ñiñ fi recasé mooy ñu jóge ay Diamaguène, jóge ay Ginnaaw Raay, jóge ay Caaroy, comprendre nga?
Sélection bi diis na.
Merci, sélection bi dafa diis, te alors que ñooñu ba Fass Mbao, ñooñu ñu fi ñooñu ñu jëlee foofu indi leen fii, mais ay nit lañ, ay nit lañ.
Mais dafa am ñu ne yéen mérito woo leen dëkk.
Mais loolu, mais effectivement.
Maanaam ñi nekk ci nguur gi.
Merci.
Ak ñi nga xam ne jàpp nañ ni bërëb yu baax yi pour ñoom la.
Merci. Mais fii
Ñoom ñoo ne yéen amoo, maanaam Abdoulaye Wade looloo taxoon mu doon wax ak yéen. Abdoulaye Wade looloo tax mu ne su ngeen ñàkkee fayda, bërëb bii dinañ ko nangu ci seen loxo, parce que 43 milliards lañ suul ci suuf.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Maanaam doo te APIX doo fi dugg ba teen ci kaw gis fil jaar ci kaw. Li 40 et quelques milliards lañ suul ci suuf si. Kon su ngeen amul fulla, ah, Abdoulaye Wade waxoon na leen ko.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, parce que tey état continuité la. Tey jii nii maanaam régime bi nga xamante ni moo fi nekk waroon na maanaam continuer travaux yi des ci APIX bi yëpp ñu eggali ko.
Parce que am na ay talweg yu eggul ah.
Merci, am na ay talwet yu àggul.
Bassin yi.
Comprendre nga, bassin yi àggul. Tey jii boo xoolee sunu bassin yi tamit, sunu canalisation yi mu ngi sëkk, ñun ñooy jóg di ko fattar ñi.
Maanaam fii daal lu fi baax yéen ay doole seen dërëm ak seen ñaar dërëm.
Mais lu fi baax Muy nii état, nii aussi.
Nii mairie.
Nii mairie.
Maanaam yéen xaaroo leen kenn si dara daal.
Ñun xaaruñu kenn ci dara, ñun ay citoyens sénégalais lañ, am nañ droit pour defar suñu dëkk.
Depuis boobu ba tey li askan wi di investir, ngeen koy def ci cité bi, maanaam boo ko mënee xayma ci xaalis, ci estimation rek.
Ci xaalis. Ci Estimation, xam naa ni su ma ko mënee xayma depuis première phase ba joone Yàlla tey jii nii, xam naa ni moom ci estimation dinañ dem autour de 8 millions moom.
Te askan wi ñoo ko génnee seen dërëm, seen ñaar dërëm.
Askan bi ñoom ñoo ko génnee seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm, yaa ngi dégg.
Ngeen di jëmbat garab, di defar ay bancs publics.
Di defar ay bancs publics.
Di set setal.
Tey boo demee ci espace public yi da ngay kontaan. Am na ñuy jógee ma ne la ba Almadi, Sacré-Cœur di ñëw fii di féexlu si. Te aussi bi ma gën a métti muy lac bi. Lac bi Moo ma gën a métti, ñu ngi koy sëkk.
Ñu ngi koy sëkk.
Te loolu dafa bokk ci pour maanaam ci poumon APIX.
Mbay, Loolu gis nga Sada, loolu débat spécial lañ koy def. Kaaw lac Kaaw lac beeg mbëbës bi.
Effectivement.
Débat spécial lañ koy def.
Voilà, ak mbëbës bi aussi. Merci.
Joxal ma Mbay Logique ma laaj ko.
Mbay Logique, bismillah.
Mbay Logique, su ma la laajee ne la seen maanaam lan moo tax APIX ba tey mënuñoo jot ci seeni titre foncier individuel? Parce que titre foncier global bi 60 43 R la, mais titre foncier individuel pendant 12 ans, lan moo lenteur bi, fan la nekk nga yaakaar?
Ci kaw la, ca kaw nag dañ lay réeral, yéeg ci état, dugal ci bureau bi, kii ko war a signé ñëwagul, kase bu tege big bu tege. Mais lan moo xew ba mënoo jox nit ñi seen kayit depuis 10 ans? 10 at ci ay kayit dafa ëpp ci koo xam chaque jour yaa ngi xëy tey sa salaire du tardé. Bu ñu waxee ñu gouvernement boo fa nekk jëlee nañ keneen ñëw na, day xool dossier yi, xool ba kañ boo mënta xool dangaa woo ñi moom kayit ñi ne seen kayit yi nii nan lañ ko war a def, nga jël seen kayit, mais xam lañ ci bëgg xoqatal ak xor ñoñal.
Mais Mbaye, est-ce que sa xel ñaawul?
Ba ñu Xaaral,
Est-ce que sa xel ñaawul? Est-ce que sa xel ñaawul? Ma relancer la. Est-ce que sa xel ñaawul que ni boo yi ñuy génnee moo waral seen kayit yi ba tey mënul génn? Parce que booy sont illégal, des faux baux. Kon est-ce que nekkul bëgg a lewal boo bàyyi yooyu?
Am na ko fi ñëw indi Am na ko fi ñëw indi bàyyi, ma ne ko ñun amuñu nday bay am bàyyi.
Xoolal caméra.
Amuñu nday bay am bàyyi, 10 at ñu fi toog mënuñu am nday am bàyyi. Yow foo jëlee bàyyi ak yaay kan?
Te yéen a tax ñu defar cité bi.
Te ñun ñoo tax ñu defar cité bi.
Moom mu mën a indi bàyyi.
Moom mu amee million.
Amagoo leen yaay ak yaay ni mel ci doom.
Ak nday nu mel ci doom. Tey ji bu ñu xëyoon suba Maçon yi bu ñu xëyee moom daf may tiim R+4 la koy bu ndax moom ëpp doole.
Metti na. Metti na, metti na.
Kooku fan la war a jëlee bàyyi?
Mais ba est-ce que xam nga dégg naa sax am na ñoo xam ne ay pap lañu, mais dañu mujj jaay seen terrain ngir ñàkk a teel a jot seen indemnisation.
Mais loolu
Ñii ñàkk a jot seen ala xaalis nu mu dajaloo, dañoo mujj jaay seen i terrain dem dëkki feneen ak APIX di ko jaayee nag ay sommes yu misérable. Mbay mbay baa doola sonni na Sénégal.
Parce que parce que kayit gi dañuy téye bëgg ñu am na dem nañ ba sax il faut ñu fay 80 000 pour ñu mën a jot ci titre foncier, te loolu Banque mondiale fayal na ko ba pare. Mais loolu mooy lan ak lan moo xew?
Mais Mbaye, où est vos représentants?
Mais nag dama lay wax Sénégal Non, gis nga xam Administration Sénégal liggéeyul.
Mais Mbaye tamit, où est vos représentants? Parce que Banque mondiale, xaaral Mbaye. Banque mondiale relance, Banque mondiale nee na leen lépp luñ leen état du Sénégal waroon indemniser, lépp lu ci matul, Bind leen ma, parce que Banque mondiale reconnaître na seen association bi ñu naan PFD. Lan moo waral boobu ba tey yéen mënoo leen am ay man Babacar, seen i droit ngeen nekk, n'est-ce pas?
Mais suñu droit lañ nekk, mais ñun jiital bu ñu demee ak la ñuy wax bokkul. Ñun dañuy xaarloo ba ñuy xaar, bu ñëwee jaar seen ruq def na ñuy def. Bu fekkee la fa war a séddoo, ñu séddoo. Bu fekkee dañuy xaar ba mu génn, ñu xaar ba mu génn. Li koy faj mooy autoroute à péage bi. Fa laa dëkkoon, fa la tubaab bi di jaar. Da may wax, may ma ñëw. Fa la tubaab bi di jaar, ñëpp di fa jaar, ñi fay fay seen xaalis, ñu jël seen xaalis di ko yóbbu France. Lan mooy ndeyu ñu dem tëdd ci autoroute à péage ba? Yéen ñu fa jëlee teg ñu fii, li teg yéen ñu teg waxoo lu leen leer. Dañuy ñëw toogaat fa ñu dëkkoon ba ngeen wax ñu lu leer. Loolu mooy xeex bi. Mais ay administration Sénégal benn doxu ci légaliser sax 8 heures ba 3 heures.
Parce que dégg naa 12 ans ba tey ñu ngi leen di jaabanteloo, tey ñu ngi dem ci Sicap bi.
Gouverneur ba ñëw mu taal la, tegal la boisson, ndox bu sedd noonu, c'est-à-dire woo naa loolu yëgu ma ko woon. Gouverneur yëgoo yëgaanu. Léegi ñun ñu yëg nañ, nañ dem ci autoroute à péage bu toog fa ba xam lan moo xew.
Mais Mbaye
Sénégal nag loo fa xeexul doo ko jot.
Mais Mbaye, loolu dangereux wul, dem toog ci autoroute à péage bi?
Barki Serigne Bamba, bu dee si kayit lañ bu dee si Kayit lañ teg affaire li ñuy xeex, ci kayit képp lañ ko teg, duñ ko jot.
Kon yow sa kër foofu la nekkoon.
Man maa wax ak yow, dañ fi dundaat yeneen 10 at nañ dem.
Jibi Sour, kon yow dañuy wax Doo ko réccu.
Maa ngi nuyu El Hadj Badji. Sama doomu ndey la.
Gis nga Jibi Sour, Babacar li mu wax ndax mooy solution bi, ndax dafa mel ni yéen ci autoroute à péage lañ leen jëlee, Pikine irrégulier sud et cetera. Moom jàpp na ni bu dee dugg bureau gouverneur génn jaabante 12 ans assez assez. Da nga jàpp ni kon seul le combat libère bi mu wax nii, loolu rek mooy régler problème bi?
Effectivement, lu Babacar wax moom mooy régler problème bi. Amul benn combat bu ñu gagné sans révolution, amul, y en a pas, amul deux chemins. L'exemple patent mooy bi nga xamante ne mooy bu Fama Dieye, yaa Fama Dieye.
Suur kuy yaa Fama Dieye? Farma Dieye.
Fatma Dieye moom moo dëkk Îlot 4.
Moom Pape la.
Pape la. Ba ñu bëggee nangu këram, population bi ñoo jug.
Ndax nan la ñu bëggoon a nangu këru Fama Dieye te mu nekk Pape?
Parce que boo moo génn foofu.
Maanaam dañu génnee boo ci terrain boo xam ni kooku impacté la par le projet.
Mi ngi noonu.
Mais loolu nan la mën a nekkee ci bi?
Looloo jaaxal ñëpp.
Quelle injustice!
Voilà le pays où nous sommes tey. Bu ñu nekkee dimension boobu ñu ne moo tax dañ koy wax, dama koy wax di ko waxaat réunion.
Fan la combat Farma Dieye bi mujjee? Naka ngeen xeexee ba mu mujj jotaat ci këram?
Ba ñu xeex Dañoo def conférence de presse, woo waa Walfadjri, ñu ñëw, ñu yuuxu, daw yuuxu, comme que réew mi da nga yuuxu pour ñëpp dégg la. Ñu yuuxu ba ñu yuuxoo, à même pas 48 heures ñu génneel ko papier am, na ko yow yaa moom lii, génneel ko sax papier maison. Mais yaay booy boobu lañ ko gëj a dégg.
Kon da nga jàpp ne sunu nguur yi wala sunu administration bi jikkoy mbaam sëf lañ yor. Il faut ndullu la ñuy dégg.
Loolu lañ xam. Dañoo dem ba ñu ba nañu ne ñuñ de réew mi ku fi xeexul fii ñu toll, boo amul bàjjan, amoo maam, amoo nijaay, dañ lay duma nga dee, comme ñu ko Baba Mbay logique waxee.
Léegi lan moo nekk seen plan d'action bu ngeen war a mën a teg ba mën a jot ci seen àq? Parce que 12 at mu ngi bëgg a yàgg. Am na paa yu bëri génn nañ ci àdduna. Te boobu aussi dégg naa aussi beneen problème mooy am, ndax bu fekkee ni papa ji nga xam ne moom la këyit turam nekkoon ci këyit gi saada, su fekkee dafa génn àdduna ci diggante bi, beneen procédure la famille bi di amaat pour ñu amaat koo xamante ni moom moo leen moom la ñu am procuration, day nekkaat lu difficile. Loolu est-ce que méttiwul ci dëggantaan ci gor ak ni ngeen sonnee nekk ay patriote, ñu toxal leen? Mais suur, le mal est très profond.
Hyper profond, mbokkum réew mi. Fan la ñuy yóbbuwaat? Procédure lañ lay yóbbuwaat. Xam nga réew mi buñ la bëggee triandé, dañ lay yóbbu ay procédure, yóbbu la à l'usure, di la wër-wërloo, dañ lay yóbbu ba nga faqat ba raam dootoo ko mën.
Kon est-ce que méthode bi SICAP bi adapté, est-ce que méthode boobu aussi c'est adéquat ak combat bii ñu bëgg a mener? Parce que mu ngi bëgg a yàgg de.
Il y a pas deux chemins, amul ñaari yoon, benn yoon la. Benn yoon bi, mbokk mbay logique wax na ko léegi, yàgg naa kaa wax. Benn yoon bi mooy dem APH, dem toog fa, ñu jox ñu suñuy kayitu kër.
Parce que foofu ngeen dëkkoon.
Fa lañ dëkkoon, fa ñu dëkkoon nañ fa delluwaat, ñu joxaat, ñu jox ñu suñuy kayitu kër. Kenn gënu ñoo nekk patriote. Ba réew mi soxlaa, dañoo sacrifié wu joxe. Lan mooy déplacé fa nga dëkkoon 60 ans, 40 ans, sa vie nga def ko fa, sa histoire lu mu ngay gis koo xamante ne dañ koy déplacé, muy génn di jooy.
Mais am na mag ñoo xam ne sax bi dañ ne tuxu baaxul ci mag. Am APIX boo xoolee daanaka mag ñi tuxu si woon ñi 90 % ñëpp dem nañ.
Wallahi, stress boobu fa ñu dëkkoon, nostalgie boobu, tous ces sacrifices qu'on a fait, tey fan lañ ñëw? Ñu ñëw, wallaay, ñu ñëw, ñu jóge wuñ fa, ñu ñëw toog.
Mais ngeen nekk ay patriotes.
Ay patriote, gëm réew mi, gëm projet bi, na réew mi moom moo soxla kaa leen ñu ñàkk suñu loolu lu dara, nañ ko demaat dem defara jiwaat ko. Ba ñu ñëwaatee, lu ñu wax, ñu ne ñu xam nga leen mooy piste irrégulier. Ñu ne ñu yéen sax fi ngeen dëkk réglementé wul, amul, vous êtes irrégulier, amoo leen kayit, kaa ñu wutal leen kayit ngeen régulier. C'est l'État qui nous a
12 ans de cela ba léegi mënoo leen régulier.
12 ans de cela nga nekk, waaw, kaay nga régulier. Yow ñu ne la fi nga nekk si irrégulier, kaay nga régulier, kaay nga normal, kaay ma normalise la, kaay ma dugal la si système bi nga normal, ma jox la kayit nga jël.
12 ans.
12 ans. 12 ans de patience, ça suffit. 12 ans de souffrance, ça suffit. 12 ans de misère, ça suffit dans ce pays. On ne peut pas continuer comme ça. Réew mi mënul doxee nii, mënul ni ñii ño ku ma am ndey, ku ma amul ndey, ñii di génn ay boobu fan lañ koy jëlee?
Mais ce qui me dérange de plus mooy en tant que Sada sax laay laaj loolu. Suur ma naanal ndox, dënn baa ngi jug, mais c'est normal parce que nee naa leen ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Kii li muy wax, boo ko déggee nga xam ne ci xol lay jóge te nañu moytu. Su ma la laajee li ma laaj Jibi Suur, lan nga may wax? Maanaam est-ce que plan d'action bi nga xamante ni yéen a ngi ko doon maintenir depuis 12 ans, est-ce que loolu jotul ngeen passer à l'étape supérieure? Parce que tamit vous êtes des patriotes, naxante ngeen, négocier ngeen, mais comment se fait-il que ñu mën a génnee ay bail, ay baux ci espace boo xam ne ñi ko moom mënuñoo am ay kayit?
Waaw, loolu ay jafe-jafe yu métti la, ay jafe-jafe yu métti, parce que tey boo xoolee sunu papa yi, comme ni nga ko waxee, ñu ngi wàññeeku, sunu maman yi aussi ñu ngi wàññeeku, ñu ngi dem, njaboot bi après xam nga ñoom ñooy souffrir, parce que tey ay jugement d'hérédité day ñëw, dañuy dem au niveau du tribunal.
Lu ne rek.
Yaa ngi dégg, xam nga.
Yéeg wàcc ak administration Sénégal nu mu mel.
Merci, merci. Ak yéeg wàcc, nga dem tey ñu naan la demal, demal APIX, suba ñu ne la demal domaine, et cetera, kayit bi génnagul ba kañ? Loolu ñun dañu war a jógee maanaam ci condition yu mel nii tey, maanaam tey pour Sénégal émerger, mu maanaam mu nekk pays émergent, faw ñu respecter population bi, faw ñu jox cër population bi. Mais Sénégal mënul nekk pays émergent tant que nit ñi seeni xol kontaanul, parce que loolu tamit damay lancer maanaam président de la République, ñi nga xamante ni jiital na leen pour ñu liggéeyal Sénégal, instant bi nekkuñu di liggéeyal Sénégal, dañu nekk di foobee askan.
Léegi Sada, mën naa laa laaj. Lii sax Babacar laa koy laaj. Babacar, jëlal micro bi. Babacar, li ma lay laaj mooy dañoo teg léegi le président de la République 31 décembre mu toog palais ne askan wi ku ci takk morceau bu xonk man gisuma leen, te yéen 12 ans yéen a ngi takk morceau bu xonk. Est-ce que jotul ngeen changer méthode de combat, Babacar?
Procès Ousmane Sonko bu mujj bi, bëggoon na bëgg gisoon morceau bu xonk moo ko gënaloon li xewoon, ndax ñàkkoon na nguur gi ci boppam ba pare. Kon teeloon gis loolu mu wax dafa juum, te conseil présidentiel bi mu am ñoo jariñu ko dara lu ñu encaissé seen weer bu dee, ndax ku am conseil ba nga waxee loolu immédiatement war nañ ko wax rectifier.
Moom sax daa takk morceau bu xonk ba falu mbay.
Morceau bu xonk ko teg ci place bi mu toogee la lakk morceau bi.
Gàddu saako ceeb barki démb
Mais avant muy toog morceau Mergado ma ngi ko fàtte.
Léegi nag yéen laay laaj, yéen waa APIX, yéen ñi nga xam ne 12 ans yéen a ngi takk morceau bu xonk, est-ce que jotul ngeen changer méthode de combat?
Ñëpp dañoo melul lu man, waaye man morceau bu xonk laa dul jënd sama ñaari dërëm ba di ko ñawul. Fa nga ma jëlee fa laay dellu, parce que la nga yor maa la ko jox, muy mooy doole ja nga yor yow nguur mi, ndax loolu mënuloo ko sa bopp. Ñun population dañuy war a respecté, ndax nu ngeen mel ñun la. Damay dégg ñaan buur aayul dag yaa aay, dag war a aay ndax moo fa teg buur.
Ndokk.
Dog dak moo war a aay ndax moo fa teg buur.
Bu ci waat desee woo ma.
Buur yow doo buur, dañ la fay teg provisoirement. Buur mooy roi ña fa xewoon, mais yow présidentiel président nga.
Bu ci waat desee.
Li ma bëgg mooy.
Bu ci waat desee.
Population APIX Gouverneur dañuy fontoo, gouverneur joxuñu cër.
woo ma.
12 ans ci ay këyit dafa ëpp. Xale boo juróon doom sax fi ne bu judd na ba war a def BFEM, mais lan moo xew? Nañ leen def autoroute à péage bii tëdd fa ñu ñëpp, oto yi jaar seen kaw ñu dee benn, ñoom ñu jël seen i kër comme loolu lañ bëgg.
Sada Thiongane, dégg naa da ngeen fi am benn espace public ñu koy wax CM APIX 2 su ma juumul, mais dañoo jékki-jékki woon ay jamono ñu jékki-jékki ñun dégg le frère du président muy Alioune Sall moo ñëw bëggoon fi def benn institut. Est-ce que nekkul méthode boobu ngeen dégg naa ngeen jàmmaarloo mbir moomu, naka la demee woon? Ak est-ce que méthode boobu nga yaakaar nekkul moom moo war a nekk seen noyau combat, muy répression, mooy jàmmaarloo? Dafa mel ni nguur gi loolu la ñu bëgg.
Waaw, xam nga benn instant ñi la war a saytu, maanaam teg la ci maanaam condition yu normal. Tey bu ñu wëlbatikoo ñoom ñuy ñëw di xëccoog askan wi li nga xamante ni moomeelu moomeelu li ñëpp la, muy intérêt général, ñoom ñu ñëw wëlbatikoo di ko xëccoog askan wi boobu moom.
Te foofu école publique la waroon doon.
Te foofu école publique la, mais tey Yàlla def na ni ñu nekk ay jeunes.
Ñan ñoo yéen jeunes APIX yéen a ko xeex?
Ñun jeunes APIX yi ñun ñoo ko xeex. Defoon nañ fa ay zinc, wàccee fa ay ciment, wàccee fa ay fer.
Dégg naa indi nañ fi sax ay nervi.
Merci, indi fi ay nervi.
Bëgg leen jaay doole.
Merci, jeune APIX yi ñoom ñoo taxaw jàmbaarloog nervi yi, jël zinc yi sànni ko fële, ne leen fii maanaam école publique la, école publique la, kenn du ko def maanaam école privée, parce que dañ fa bëggoon def institut islamique.
Te dégg naa Yàlla may na leen ci ndam, ndax déjà commencé ngeen di jéem a xool naka ngeen koy construire, parce que école yeneen écoles yi dañoo fees.
Merci. Te gis nga abri provisoire lañ koy wax, loolu du yoon.
Tey.
Kon abri provisoire lañ fa bëgg a def.
Merci, loolu lañ fa bëgg a def. Mais pour quelle raison état mënul, warul mën a génnee ay moyens ñu tabax CEM bi? CEM bi dañ ko war a tabax ci ni mu gën a gaawee. Xale yi tey boo xoolee fi ñuy jàngee, boo fa demee da ngay ruus, te loolu moo jaaduwul ci pays bu toll ni Sénégal.
Kon CEM APIX 2 bi ak cité APIX nu mu luxee, nga xam ne ay milliards la fi Ablaye def, am abri provisoire ngeen fi am.
Moom lañ fa war a def, moom lañ fa lancé pour def ko fa. Mu nekk pays boo xamante ni sincèrement, maanaam da nga naan ñun suñu njiit yi lan moo leen dal? Est-ce que ñoom ñu ngi xalaat? Est-ce que ñoom ñu ngi xool li askan bi di jànkonteel? Est-ce que ñu ngi ciy bàyyi xel? Sincèrement, mu nekk loo xamante ni dara rafetu ci. Xale yi fi ñuy jàngee waruñu fa jàngee, dañ leen fa war a génnee, ñu gaaw tabax fii. Bu ko defee xale yi mën di fa jàngee ci normalement, parce que tey réew mi fi mu toll, faw xale yi di jàng, di ñuy am xam-xam, bu ko defee ñu mën a jariñu.
Jërëjëf Sada, ñoo ngi nuyu délégué de quartier yi nekk ci cité bi yëpp, les quatre délégués de quartier. Mais nag suñu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxo Ndongo Sall, délégué Sall rek, yóbbaale na ñëpp géew. Ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye nag dama ragal ni Sada, est-ce que combat bi du combat ndaw ñi? Est-ce que jotul yéen ndaw ñi ngeen jël seen responsabilité?
Merci, merci Kona, merci ci maanaam li nga ma posé question boobu noonu am na solo. Ndaw ñi laay waxal, surtout jeune APIX yi. Tey sunu papa yi mënatuñ ko, ah, sincèrement. Tey mag ñi waratuñu génn di xeex, jeunes yi toog ci seen biir kër yi di tëdd di nelaw. Non, non, gis nga tey kër dafa nekk loo xamante ni maanaam sutura la, kër sutura la. Tey surtout nag nga nekk ci kër goo xamante ni jota ko kayitu kër bi, loolu sa xel, yow boo nelawee sax waroo, sa xel warul dal. Sëgam sa papa bi la jur moom asam jeex na, moom li mu waroon a dund dund na ko, moom la xelam dalul. Asantuma la ak yow mi nga xamante ne ndaw nga, nga dëkk ci biir kër gi di seetaan sa papa di dangi dangi di dem di la lijjantil kayitu kër. Loolu dama koy déplorer, di wax jeune APIX yi nañu jóg, parce que maanaam l'heure est grave. Nañu jóg, jóg dafa jot. Instant bi kenn waratul nelaw, dañu war a fight jàkkaarloog ñi nga xamante ni tey ay bandits fonciers lañ.
Kenn du ne xam, kenn du ne
Jàkkaarloog ñi nga xamante ni tey dañu war a jox suñuy kayitu kër te jotaguñ ci, ñu jàkkaarloo ak ñoom pour que ñu jox ñu suñuy kayitu kër.
Jërëjëf.
Bi ci topp, maa ngi jégalu ko na di nuyu tamit waa Sika bi bu baax a baax, di nuyu sama papa Lamine Dia, di nuyu aussi Makodou, di nuyu Mbaye Sall, di nuyu maanaam ñoom Jabel, ñoom Papa Diouf Jabel, di nuyu ba ci Salaam Salaam mu tuuti mi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Gis nga Sada, dañuy nag lañ naan lem neex na mais kenn du ko diwoo. Te Sadik sunu réalisateur mu ngi ñuy signalé waxtu wi. Te nañ ne woon dinañ waxtaanee actualité, parce que ay sénégalais lañ nekk, ay jeunes. Coow waxu APIX bi fi mu toll nii, C'est le bon TV àdduna ñoo koy seetaan. C'est le bon TV àdduna ñoo koy bëggee. Te buñ ko tegee combat bi, APIX bokk na ci. APIX boobu bokk na, xeexu APIX bi bokk na li tax ñu xeex ba am C'est le bon TV taxaw. Dafa bokk ci, maanaam moom sax mooy pièce maîtresse bi.
Merci.
Te incha Allahu rabbi dinañ ko xeex ba mu jeex.
Foofu laa jëm Kona. C'est le bon TV, maanaam APIX nañ ko gën a jàpp, nañ ko gën a fonk, ñuy abonné, parce que tey boo amee ndaw lu mel nii mu dëkk ci biir cité bi di liggéey pour tey adduna bi ñëpp mën a jëriñu, rawatina cité bi. Sincèrement ñu ngi jaajëfal C'est le bon TV, di leen encourager, di leen wax ni yéen a ngi ci yoon boo xamante ni yoon bu baax la. Yàlla na ngeen
Jërëjëf Sada Thiongane. Yow tamit ba ngay ñëw Sada nga fi indaale, waaye da ngaa dem ba ñu teg sa tur ambassadeur, te ambassadeur du caaxaan.
Merci.
Gis nga doomu aadama yi, li ñu gis kenn mu leen ko tere jugé, kenn moomul kenn. Kenn ku nekk ca la nga nekk, soo ko yëgee boo ko yëgul, ña ngay wax ci yow. Na ngay ñaan nag mu doon way wu rafet. Te Yàlla may na la way woowu ci biir cité bi. Fi nga teg sa tànk bu ko teggi. Ndaw buy xeex, boo wanee ginnaaw rek, maanaam ku bëgg a yéeg ci kaw garab, heure boo bëggee yéeg ci kaw garab, ku la sànni xel nga wàcc bi doo dem. Am na ñoo xam ne ay ragal lañ. Moo tax damay faral di wax: si tu as un rêve, tu dois le protéger, car les incapables te diront que tu es incapable. Si tu veux quelque chose, bats-toi, point final. Xam nga loolu la tubaab wax, mu ne soo amee ngëm-ngëm, xeex ko. Bu ko wax ku yambar, soo ko waxee ku yambar da lay décourager. Xeex ko te incha Allah boo teggul sa tànk, Yàlla da lay may ndam.